Maanaam ndigal lu am solo la, rawatina nag ndigal nag ci tasawuf moom dafa am yeneen i jeexit nag. Tudd Yàlla gi nga am ndigal, Sëñ Tuubaa wax na ko ca ma ngi ca diwaanu Silkul Jawaahir, wax na ne tudd Yàlla gi nga xam ne da nga ko jële ci téere yi bokkut ak yi nga xam ne da nga ci am ndigal. Ndax ki nga xam ne dañ la cee jox ndigal jooju, jeexit ji nit Yàlla yi wax ak yi ñuy jànkoonteel ak yi ñuy jëflanteel ak yi ñuy gis ak yi ñuy dégg ak yi ñuy xam ak yi leen Yàllay baaxe, loolu ci ndigal loolu rek lay jaare. Nee na bu dul loolu nag yaa ngi def zikr boo xam ne da nga ci am tuyaaba, ndax suñ boroom a ko digle, muy isnu am boo xam ne mi ngi ci Alxuraan, uzkurullaha zikran kathiran, tuyaaba jooju di nga ko ci am. Waaye nit Yàlla yi ku ne xam nañ ne am na yeneen i mbir yoo xam ni mi ngi leen di dab ci tudd Yàlla yi ñuy def, te loolu isnu bi mooy jëf mooy kii. Rawatina isnu itam am na yeneen fi ne tey kii xam daa xëy suba rek songu xeeti azkaar yi dikki, mën naa am jeexiti yaram, ndax zikr yi dafa bari ay leer yu ci ne yoo xam ni day wàcc ci ruux gi, jànkonte bi ruux gi jànkonte ak jëmm ji nag mooy jur coonob yaram ak ay jeexit yoo xam ni dangay gis fi ne sëñ bu baax damaa dégg ñuy wax ne daana wax ne sëñ Adi Touré, yaakaar naa dama xamul nag moo ko xam ne dama ko dégg rek ñu ne wax daana wax ne armeel yee de bari nañu fa tëdd ñoo xam ne maanaam li ñuy wax ismullahi azam moo ismu moo leen fa tudd, moo leen fa tudd, ndax gaa yi da ngay dégg ñu ne tur sàngam ku ko def nangam rek yow nga yor sa kurus. Tur woowu nag ba ma tudd ca armeel yi la la jëme moom, ndax moom mën na laa jural jeexit yoo xam ne mi ngoog. Loolu nag li la ci musal, loolu lépp li la ci musal jeexit yooyu mooy isnu bi, isnu bi. Waaw, moo tax sëñ bi Tuubaa li mu wax ni laa tafaalu shay'an, gis nga rek ci suñ tudd Yàlla yi, xaside yi, gis nga ñu ko song ñoo xam ne ñu jekk dugg ci ay mbir yoo xam ni lekk mooy kenn joxu leen ci ndigal, ñoo xëy suba rek jëlal ko seen bopp. Moo tax jeexit yooyu di ci feeñ. Moo tax jëmmi ndigal noonu la demee, mi ngi mel ne aw jiwu fepp pepp wi boo ko jiyee gis nga garab gu rëy da ciy juddoo, ay meññet yu bari juddoo ci. Ndigal nag noonu la mel ci xolub murit bi, te itam day lëkkale ay xol, mooy jël sa ruux aj ko ci ruuxu ki nga xam ne moo la jox ndigal. Bañ nañ ko ba ñun suñu azkar yi day am istixdaaru cheikh ci booy tàmbali. Loolu nag mooy rabtu qalbika bi qalbi cheikhik, te cheikh xalbu cheikh moom muttasilun billahi subhanahu wa taala. Moo tax am nay mbir yu baree bari, moo tax dañu ne yoon yi boo ci dox faw nga ànd ak ñenn, lu ko mooy yow doxandéem ngay doon ci yoon wi, doxandéem ngay doon ci yoon wi, laqiit. Loolu nag kon bu àndee mooy kon diine jëpp wala wàlli dund gépp ndigal da ci tàbbi. Kon loolu lañ ciy déggee, ndax ginnaaw diine ñetti xaaj la: imaan, islaam, ihsaan. Wax naa ne yooyu yëpp lu ci ne bu ñu seetloo ndigal digleeg tere da cay tàbbi, kon digleeg tere ci lépp lay tàbbi. Moo tax nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam digaloon jullit ñi ne leen na ngeen sax ci as-sam'u wa taa. Sayyiduna Ubaadatu bnu Saamit mas naa wax ne, muy xadis bi Buxaari nettali ak Muslim, ne yonente bi danoo mas a woo jullit ñëpp, bi ñëwee mu ne leen kaay leen jaayante. Xam nga jaayante dañ ko daa yeesal, kon xam ne Xudaybiya da kaay leen yeesalaat jaayante gi. Nen bi mu ñëwee baayaana ala samai wa taati fi manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina wa atharatin alayna wa an laa nunaazia al amra ahlahu. Qaala illa an taraw kufran bawaahan indakum min Allahi fihi burhan. Yonente bi ne kaay leen jaayanteeg man, li ngeen di jaayante nag mooy dégg ak topp, lu ñu leen digal ngeen def, lu ñu leen tere ngeen bàyyi, ala sami wa taa. Te loolu jamono jëpp lay doon, fii manshatina wa makrahina. Boo sawaree defal, boo sawaruti da ngay def, ndax nit ki léeg-léeg ay jamono yu baree bare, léeg-léeg nga am jamono yoo xam ne da ngay sawar, ay jamono yoo xam ne da ngay tàyyal, nga xam ndigal bu ñëwee nga ne kilifa gu baax goo xam ne dafa dégg ñu nettali gaa yi koy tooñ, wax ne bu ko kilifaam wooyee léeg-léeg dana bëreet positif ne ah diw sëñ diw woote na ànd ceeg positif, waaye léeg-léeg ñu woo ko mu ne ko maa ngi ñëw. Xam nga léeg-léeg nga sawar, léeg-léeg doo sawar. Maanaam ci lislaam nag yonente bi li mu doon jaayanteeg saxaaba yi mooy fii manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina, bu jamono yombee ak bu jamono jafe yépp itam da ngay def ndigal di bàyyi tere, mi nga tëbul xëccoo itam. Waaw, yonente bi àgg na ci xadis bi imaam Ahmad nettali ne ñett rek buñ àndee na kenn ki nekk kilifa ci ñoom, nañ def kenn ki muy seen kilifa. Kon nit ki mënta ñàkk kilifa moom, Koo xam ni laa yaxillu li thalathati nafarin yakununa bi ardi falaat illa amaru alayhim ahadahum. Amaroo mooy koo xam ne leen di jox ndigal. Ñetti nit bu ñu àndee ci àll, nee na kenn ki nekk seen kilifa di digle, jiite yoon wi. Ñetti jullit waruñoo ànd te kenn nekkul seen kilifa. Amul ñàkk kilifa moom, loolu bokkul ci lislaam. Maanaam loolu bidaa la ci yoon wi fi ne, ci lislaam boog laa bëgg a wax. Maanaam jullit boo xam ni amul kenn kilifa ku ko yilif, kooku bidaa la bu rëy nag ci lislaam fi ne. Léegi nag ñu ñëw ci lan mooy àtteem ndigal. Ndigal mën nañ ne rawatina digle lu baax ak tere lu bon, loolu moo dafa war, daa war te mënta ñàkk ci diine ji. Suñu borom moo ko digle, wax ne wal takum minkum ummatu yad'uuna ila alxayri wa yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika humul muflixuuna. Maanaam faw war naa am ci biir jullit ñuy digle lu baax ak ñuy tere lu bon. Loolu ñooñee nag ña ciy yëngu nag, ñooñee ñoo jiitu ci ak texe moom. Ulaika humul muflixuuna. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tuminuuna billahi. Maanaam li tax lislaam ji ak diine ji wuuteeg yeneen diine yi mooy da ci am ci biir ñoo xam dañuy digle lu baax di tere lu bon. Loolu moo leen def xayru ummatin uxrijat linnaas. Buñ demee ba kenn digleetul lu baax, kenn tereetul lu bon, duutuñu doonati xayru ummatin uxrijat linnaas. Suñ borom wax nañu ci alxuraan ne yahuud yi li tax mu rëbb leen mooy dañ du diglante lu baax ak di terente lu bon. Dañuy gis nit kuy def lu bon, ab safaan, nga maandu ca, doo ko labiré, doo wax ak moom. Ña war a digle duñ digle, ña war a tere duñ tere. Lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani daawuda wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kaanu yaxtaduuna kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kaanu yafaluun. Kon jëmmi digle lu baax ak tere lu bon farata la ci biir diine ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne lislaam juróom ñetti xaaj la, ni al islaamu sahmun wa salaatu sahmun wa zakatu sahmun wal xajju sahmun wa sawmu ramadaana sahmun wal amru bil maarufi sahmun wa nahyu anil munkari sahmun. Wax ne digle lu baax ab xaaj la ci biir lislaam, tere lu bon it noonu.